Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen a bi di Walf Quotidien xëy amal taxaw seetlu ci projet de loi yi, ne ci lu yàggatul nguur gaa ngi nas wote ab projet de loi goo xamante ne patriotisme économique lañ ko duppee, aar suñu koom-koomu réew. Yéen cabinet bokk na ci lu mu mun a jur nag ci Sénégal. Walf Quotidien xëy jox ci kaddu ñoo xamante ne seen xam-xam màcc ña jëm ci wàllu koom, ku mel ni Ahmed Ndiaye. Lam ca jàngat moo ne daal bu ñu ko jaawaat lekk aar suñu koom-koom ak taxawu suñu koom-koom. Bokk na ci keneen ku ci taxaw di Cheikh Ibrahima Daffé, économiste, xam la ne nañ ci tey demee ci ndànk ndax mun nañoo jural njeexital yu mag a mag. Kii di Maysa Babou xam la ne daanaka ci réew yi ñu dendal, doxandem du fa téye lu toll ci 50% ci économie, ci capitalu entreprise, maanaam 100 boo jël 50 ya ab doxandem duñ ko ko jox ci wàllu entreprise. Boo doxee ci yeneen réew yi nga xam ñoo dend ak Sénégal. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen cabinet risque nga ci googule loi geneen goo xamante ne jot nañ ko wote yàggul ci Assemblée nationale. Critique moom la xëyee, bokk na ci article L29, L30 bu code électoral beeg article L118 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Critique ne ba fii opposition bi yeewu cee yàbbi, ana lu sooke opposition bi am taxawaay gi ni mel ba léegi jébalaguñu recours ca Conseil constitutionnel. Yéen cabinet ana lu tax Macky Sall ci boppam te ay député taxaw takku wàllu ba tax na mun a guñoo jublu ci li ni mel. Mu ngi ci yéen cabinet di Critique. Direct News des ak ñun ci wàllu politique ak wàllub yoon, te jub kaso ki nga xamante ne mooy Moustapha Diop, maire bu Louga. Libération moom la sàkku ci Direct News. Amala Ndiaye ne ba fii daanaka lu tax mënaguñ ko may afiya bokk na ci tekk tekkaaral gi nga xam ne moom la justice def ci dossier Moustapha Diop, doon lu ko jaaxal lool. Mu ngi ci yéen bi di Direct News. Dossier geneen, L'Observateur ne ma ngi bugg a yàgg ca kaso. Maodo Malick Mbaye doonoon ku jiite woon ANAMO ca nguurug Macky Sall, 9 weer a ngi ni ma nga ndungu siin. Yéen cabinet waxtu wa jot na nag yoon mun a déglu Maodo Malick Mbaye. Juge bi dina ko teewlu ci lu yàggatul. Mu ngi ci yéen bi di L'Observateur ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal CENTIF, di kuréel goo xam ngi saytu jëflante koppar ci mim réew, bokk na ci saytu xeex sax alal gu awul ci yoon, bokk na ci raxas koom dugal ko ci réew mi te awul ci yoon la cay itamit njureef. Yéen cabinet jot nañ ci xayma bilan 2025 ak 2024 bu CENTIF def lu toll ci 800 alerte ak 66 jot nañ ko amal ci seen atum 2025. Bokk na ci am na ci dossier yoo xamante ne jébal nañ ko procureur, moo ca des bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien. Yéen bi di Vox Populi ci la desandi. CENTIF mi saytu lépp luy jokkalante ci wàllu koom, atum 2025 ak daanaka laaj yu bëree bëri moom lañ jot a amal ak itamit ay tontu yu bëree bëri, lu ëpp 2000 amal nañ ko ca. Communiqué sax la ñu def, communication wala bu commission gi nga xamante ne moo doon saytu mbir yi jot nañoo sax teral doxalin goo xamante ne ñoŋ na lool ca loole fa la ñu jaar ba jébal procureur lu toll ci 80 rapport yoo xamante ne mu ngi dese ci loxoy procureur. Yéen bi di L'As ne CENTIF googu sax mu ngi ñuy càmbaral vente en ligne ak njaayum woto yi, blanchiment d'argent def cee yomb lool ci yooyu de mbir. Mu ngi ci yéen bi di L'As ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Le Quotidien ma nga cay Nairobi, fa lay yeewoo. Njiitu réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Faye jot na feggoog nag ndaw FMI, bokk na ci waxtaan ga jëmoon ci nees mun a def ba FMI mun a taxawu Afrique ci wàllu koom, rawatina Sénégal. Yéen cabinet mel na ni nag FMI digganteem ak Sénégal mel na ni lambi golo, ndax ba fii daanaka amul lenn lu wéragum ci seen jëflante ci wàllu koom. Mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien. Te ba fii det gaa ngi, maanaam borub Sénégal mu ngi gën di diis ci ndoddu réew mi. Mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien. Yéen bi di Tribune ne am leneen lu nar a diisaat ci ndoddu askan wi, mooy tabaski gi ñu jub. Daanaka ak koomu Sénégal fu mu toll, xaalis amul, xar amul. Yéen cabinet xar bi mat tabaski faw nga amal 40,000 yoo xamante ne faw nga génnee ko mun a am xar mu mat. Bokk na ci sax légumes ya war a gunge xar mi, légumes yooyu sax dañoo faf cher ci marché bi.
Yéen a bi di Turbine moo ñu ko yëggee. Aar suñu moomeel am ci taxaw seetlu ne kaw gi daañu daj lu métte métti ci tabaski ren ji, ndax béykat yu bari jaaxle nañu, jaayaguñu seen gerte, campagne gu demeewu ni ba tax na tabaski loolu li duna leen jafe. Mu ngi ci yéen a bi di Turbine. Bu ñu sukkandiko ci njiital aar suñu moomeel Basirou Ba, ay kàddoom la ñu fekk ci L'évidence ci xëtam bu njëkk, wane na jaaxlem ci njëg yi na mu yokkoo ci jamono ji. Moo xam xar yi daanaka kenn mënu leen a laal ci jamono ji. Boo demee ci kaw gi sax bareeguñu noonu, béykat yi war a jënd xarum tabaski seen koom demeewul noonu. Yéen cabinet tabaski bu nar a doy waar ci borom kër yi moom la ñu nar a dund ci atum ren ji, ba tax na aar suñu moomeel di sàkku ci nguur gi moo gën a taxawu askan wi ci tabaski bi le. Yéen cabinet di Libération taxaw ci njuuj njaaj gi am ci wàllu état civil bu weesoo Wakhinane Nimzatt ak i tamit Ziguinchor. Yéen cabinet ci jamono ji am na leneen loo xamante ne fës na ndax tukkee ca Rosso Sénégal, Fatoumata Binta Diallo ressortissant la gu fekk baax ca Guinée. Yéen cabinet jot naa am sax kayitu carte d'identité mag extrême fii yëpp la ko amee ci Sénégal. 10,000 la ci génne ngir mun ko am. Borom këram itamit déggal na li ni mel na mu def ba am kayitam foofee ca Jululu. Yéen bi moo ñu ko yëggee moom Libération. Mu ngi ñuy dégtal yi tamit la xew ca Ngariñ foofee ca département bu Mbour. Ab xale bu jigéen gu toll ci 13 at lañ fa faat, sànni ko ci sànce bu yeggut. Yéen cabinet gendarmerie bu gox ba ubbi na ceeb enquête ngir xool lan moo sabab ak def ñaawteef googule ca warang ca Mbuur.
Walfadjri.